Ibrahima Sarr, secrétaire général du Syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications, représentant le personnel au conseil d'administration de la Poste. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Tey dañu ñëwoon fii Thiès, ànd ak liggéeykat yi nekk ci union régionale bi, jël prétexte ci fête internationale du travail nga xam ne ñoom tey lañu ko célébrer, pour waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu kër gi, mais aussi natt jafe-jafe liggéeykat yi, te lenn tegu leen ko lu dul état boo xam ni dafa faillir à sa mission. Et loolu du ñàkk benn occasion boo xam ne dina ko, du ñàkk benn occasion pour won ko, wone ko à la face du pays. Li nga xam ne nag tey jii moom mooy tolluwaayu kër gi, moom mooy plan social boo xam ne yëkkati nañu ko, brandir ko, mais aussi escamoter processus bi nga xam ne moom la waroon a jaar, parce que jàpp nañu ni fi nga xam ne fa la ñu waroon a njëkkee moom mooy xayma li tax poste bi toll tolluwaay boo xam ne dina war a mën a wundu plan social, maanaam dem bay wàññi ay liggéeykat. Ci jamono ji nga xamee ne moom la ñu ko yëkkatee, ñun liggéeykat yi gis nañu ni direction générale bi arrêté wul di recruter. Loolu nag nekk loo xam ne dafa am paradoxe, maanaam ay mbir yu waroo la. Munoo ne da ngay wàññi ay liggéeykat ba pare, au même moment nga ni yaa ngi recruter, maanaam di jël ñeneen. C'est comme si ci gis-gis moom mooy dinañu sempi ñenn mais dugal ñeneen. Ñi ñuy dugal nag, ñun dañu jàpp ni dañu bàjjenoo ñi nga xam ne ñoom ñoo jël dogal boobu noonu, mu nekk ñu nekk seeni bàjjen, nekk seeni nijaay. Waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu rocci moom mooy ñi nga xam ne amuñu bàjjen ci kër gi. Waaye syndicat bi nga xam ne daal moom la ñu jiite taxaw nañu pour nekk bàjjen ak nijaayu liggéeykat yëpp, te di artu nag, di artu autorités yi nga xam ne ñoom ñoo ko yëkkati. Moom mooy que ni bu fekkee ne lu mënta ñàkk la, nañu fexe ba la ñu yóbboo ci situation boobu noonu ñu dakkal ko, mu bañatee am, maanaam ay recrutement. Mais fexe aussi ba bu ñu koy jëmmal aussi, jëmmal ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo représenté liggéeykat yi, ba ñu bañ a nasaxal intérêt liggéeykat yi, waaye jaar ci nërmel kër gi nga xam ni moom mooy poste, te ku nekk xam liy njëriñam ci réew. Soofantal nañ ko nag, doyadil nañ ko nag ci saa suñu jógee yëkkati ay kàddu jëmale ko, xam nga, ci poste, muy autorité yëpp. Bi ci jiitu mooy président de la République. À chaque fois bu àddoo ci wàllu poste, dafay niroo comme si moom dafay dund monde boo xam ne bokkul ak monde bi ñuy dund. Poste amul benn jafe-jafe lu dul yorin gu bon boo xam ni ñi ñu koy dënk noonu la ñu ko yoree. Te ku ko ci def, da nga koy def ci ba nga fi toogee ba ba nga fiy jógee, te dara du la ci fekk. Ñi nga xam ne nag ñoom la Yàlla dogal ci ñoom ñu leen di nommer, te ñu am wareef di saytu seeni doxalin pour mën ko di sanctionner, ñooñu dañu ci banque seeni loxo ba tax xam nga situation bi toll fi mu toll. Liggéeykat yi amul lenn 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 lu ñu ci doon comme responsable. Te nekkul aussi que ni poste ci la muy jëmmal war ko jëmale ci population yi. Loolu moom moo sooxe, looloo méngootul ak jamono, parce que liggéeykat yi ay jàmbaar lañu, di anticiper même ci bëgg-bëggu askan wi, di adapter seeni liggéey ak loolu. Jafe-jafe ji ñu am rek moom mooy yorin gu bon. Tey nag Li nga xam ne moom la ñu yëkkati la ca gannaaw nañ koy jàngatee, moom mooy une volonté de liquider la poste, une volonté de sacrifier, xam nga, des travailleurs, une volonté bi nga xam ne moom moo làqu ci ginnaaw, moom mooy maasale ak la nga xam ne moom la ñu yëkkati, lépp luy luuxóor, lépp luy jëf ju bon, ñu def ko ci poste bi ba andi ko ci niveau bii mu toll. Ñun nag ay liggéeykat lañu, fekkee nañu te xam nañu loolu. Bu ñu ko nammee def, dinañu taxaw ak ñi nga xam ni ñoom ñooy force vive de la nation, parce que nag poste, ginnaaw bi ñu ciy liggéey, moomeelu askan wi la. Poste la tax, xam nga, muy liggéey mooy wasaare ay njëriñ jëmale ko ci population yi. Loolu nag état bu responsable war na ko saytu, war nañu taxaw loolu, parce que seen wareef la bu ñu war a jëmale, xam nga, ci askan wi. Askan woowu nag dinañu ko wax li nga xam ne moom mooy projet bi nga xam ne moom la ñu yëkkati bu ko dóor ci liggéeykat yi, ginnaaw bi nga xamee ne nasaxal nañ seen moomeel, nasaxal nañu seen jumtukaay bi nga xam ne waroon na mën a wàññi yu bari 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 ci ay soxla yoo xam ni population bi dañ ko ameel, dañ ko warloo, dañu amoon war a warugal boobu noonu ak état bi. Taxawaay bi moom mooy comme niñ koy defee saa su nekk bu poste tolloo fu fi nu mel, dinañu ubbeeku, xam nga, ci waxtaan, parce que nag nekkuñu ay syndicat yoo xam ne dañuy daw waxtaan, parce que li ñuy wax xam nañu ko, am nañu ay xalaat yoo xam ni mën na suqali kër gi ci fa mu nekk, mën na aussi ci mébét yi nga xam ne moom la ñu am, ñu weccee ak ñoom pour que intérêt kër gi bañ a nasax, waaye benn intérêt liggéeykat aussi ñu bañ ko nasaxal. Donc ubbeeku nañu pour waxtaan, waaye li ñu gis moom mooy benn volonté boo xam ne dinañu imposer, xam nga, un projet qui en soi lenn yëkkatu ko, lenn wundu ko lu dul nasaxal, xam nga, kër goo xam ni njëriñ kese la waroon a doon, xam nga, ci réew mi, waaye ci askan wi. Njëriñ kese la waroon a jural képp koo xam ni yaa ngi fiy taataan sa wërsëg, waaye njëriñ kese la waroon a nekk, xam nga, pour une nation respectée, parce que fépp foo dem ci àdduna bi, poste yi dañ ci am taxawaay bu mot sëkk. Du nasaxu liggéeykat yi moo tax mu yem mu yegg fii mu yegg, waaye taxawaay ak yorin gu bon moom moo tax mu yegg fi mu yegg. Bu ñu demee nag ba du mooy waxtaan jooju noonu pour def forcing bi nga xam ne commencé nañ ko ak ay communication yoo xam ni dara wundu ko lu dul préparer, xam nga, opinion bi, wol leen, xam nga, benn xar kanam bu bokkul ak xar kanam bi nga xam ne poste moom la am, ba ñu dumooyu ko. Bu ñu ko defee, xam nga, ñu ñëw ak seeni mesure, bu boobaa liggéeykat yi dinañu taxaw comme benn nit pour défendre, xam nga, kër googu noonu, et que lépp loo xam ni yoon may nañu ko, dinañu taxaw, waaye lépp loo xam ne aussi taxawaay la boo xam ni moom moo war a nekk ci mbir yi, dinañu ko taxaw ca nañ ko doon defee. Du ñu nekk mukk nag ay béy yoo xam ni dinañu nangu ñu leen di rey ci ron lal sans pour autant ñu wax. Wax jotee dinañu wax, bu xeex jotee dinañu xeex, parce que suñu teraanga ak suñu sutura la ñu bëgg a xañ, waaye suñu dignité la ñu bëgg a joggi suñu dignité, xam nga, famille. Loolu kenn du ko nangu, te dinañ ci ànd ak liggéeykat yëpp taxaw taxawaay bi ci war. Waaw, comme salaire yi, comme ni ñu ko waxee, depuis plusieurs plusieurs mois fayekootuñu suñu salaire intégralement, net bi rek la ñuy fay. Li ñuy dagg war ko jébbal suñuy partenaire, jébbalatuñu ko. Maanaam MECAP tey jii nii amul benn postier bu ci mënati amati prêt, parce que suñuy cotisation ak remboursement de prêt yi duñu koy jébbal ñooñu. Tey suñu Lépp mu ngi sooxe. Dañuy exiger ñu ñuy fay suñuy salaire intégralement, waaye di ñu koy fay aussi ci délai yi nga xam ne moom la législation du travail, muy code du travail wax, muy le 8 du mois bi nga xam ni moom moo topp ci mois bi nga liggéey, ñu fay la ci say salaire. Dootuñu nangu te wax nañ ko directeur général, ku mu ko mun a fay, muy état, muy direction générale, nañu ko fay, xam nga, dans les délais réglementaires. Bu ñu ko deful, dinañu taxaw, xam nga, réclamer ko ca nañu ko mën a réclamer. Te liggéeykat yëpp taxaw nañu pour que coono gi ñi ñuy teg, toroxtaange bi nga xam ne moom la ñu bëgg a teg ba pour après brandir, xam nga, un plan social, naan dañuy wax, xam nga, volontariat, pour su ko defee nit ñi bu ñu sonnee loof tàyyi ñàkk yaakaar, xam nga, ñëw daanu ci loolu te gënalu leen, mu bañ a am ay négociation pour défendre, xam nga, intérêt liggéeykat yi. Loolu kenn du ko nangu. Ñu ngi ciy andi taxawaay bi nga xam ne moom moo war, te incha Allahu rabbi buñ ko waxee na ñu gëm.
Camarades, yéen ñëpp nuyu naa leen, waaye comme ni may faral di def rek, damay beral tout le temps nuyoo Amazones yi, les Amazones de Thiès, di bég ci seen mobilisation, di bég ci seen taxawaay. Yaakaar naa ni sànq da ngeen doon wax ni dinu gërëm SNTPT, mais c'est parce que dafa fekk dañu nekk ni ànd ci bopp bi camarade SG Ibrahima Sarr, waaye dafa fekk ni yéen ñu joxoon seen baat, ñu ànd ci ak yéen ci dëggu, te ñu ànd ak yéen pour xeexal travailleurs yi. Yàlla dogal ñu demaat congrès, ngeen delloo siwaat utam baat ci. Kon nag dafa fekk ni lii dafa nekk ci ñun sas bu rëy boo xam ne dañ ci war a continuer di ci xeex. Moi, je sais que tant que Allah subhanahu wa taala mi ngi may jox bakkan pour ma toog fii, su ma gisee injustice dinaa ci xeex, parce que loolu laa mës a xeex. Parce que je disais tout le temps à Ibrahima Sarr que tu es ma force, mais vous aussi, vous êtes ma force. Parce que xam ngeen lu tax dañu nekk ci keroog laa wax Ibrahima ne que mais ñun xeex bi kañ lay jeex? Mun ma xanaa dee rek. Waaw, donc dañ ciy xeex ba dee rek, parce que nous avons opté à être des militants du SNTPT, parce que dañu ci tàggatal ñu nekk ay militants, ñu tàggatal nu ñu nekk ci ba nekk ci ay responsables. Kon nag ñun ñu féete ci kanam, tant que ñu ngi gëstu di leen gis suñu gannaaw rek, dañuy continuer di dem. Amul lenn loo xam ni mën nañu ébranler. Man de, rien ne peut m'ébranler dans la vie, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Je n'ai peur de personne, Yàlla rek laa ragal. Te dañu nekk itam ci kër goo xam ni saa yi ñuy jóg di wax, dañuy naan dialogue, mais ñu doonu mës a dialoguer. Mais comment est-ce qu'on peut dialoguer avec un directeur général qui, une fois ànd nañu ak moom réunion, moo wax ne je vais faire quelque chose pour que les salaires arrivent à temps? Ana salaires yi? Mais l'État, nous duñu gërëm état ci salaire yi, parce qu'il a transposé le problème. Parce que si tey jii trésor tey dafa doon fay nit ñi, peut-être le 8 dinañ xam ni am na loo xam ne ñoo ngi koy réglé, waaye réglé wuñu ci dara. Lu dul man li ma xaw a metti, excusez-moi, mais man léeg-léeg damay jaar ci digg bi, ñuy dégg kenn ko xam li muy wax yépp, excusez-moi du terme, ci kilifa yi fi toog dafay kàcc. Parce que nit mënoo dem di wax ni dañuy jël, c'est seulement à l'état de projet, mais nous savons ce que c'est à l'état de, et puis moom, ce n'est qu'un prestataire, ce n'est pas un agent de la poste. Mais nous, en tant que postiers fii, nous sommes dignes. Avant-hier, je l'ai dit, nous sommes fiers d'être des postiers et nous sommes dignes et nous allons mourir dans la dignité. Parce que lii nga xam ne doon na bëgg a teg et nous ne sommes pas responsables. Les travailleurs n'ont pas cherché cette situation, les travailleurs n'ont pas apporté cette situation-là. Le directeur général moom xam na li muy def, xam na fi mu jëm, mais li muy def nag ma ngi koy def di ko jël di dugal lu mu xewle rek dugal ci réseaux sociaux yi. Avant-hier, j'ai un champion des notes de service, note de service, note de service. Sànq am na ku wax ni génne na fi sànq ay nomination, mais koo xam ne da nga naan da ngay maîtriser les charges, mais am na ci nomination yoo xam ne dafa yokk charge yi, recrutement yi, reconduction de CDD dafa yokk charge yi. Mais ana CDD yi fi nekkoon fii di fi liggéey, ñu remercier leen? C'est parce que ñoom dañu nekk ci kaw a kaw rek moo tax il faut que ñu jël leen. Mais am na loo xam ne ñun ci suñu bopp ñoo ko warul a nangu. Lii nga xam ñuy def pour jaxase suñu xel yi, moom bu jógee directeur général génnee son projet, bu ñu jógee le ministre aussi wax fale ci télévision ak ci rajo yi, moom tamit mu wax fee journée, ñoom ñooy wax ci journaux yi. Waaye SNTPT balaa ñuy génne dara ci journal, ci journaux yi, ñun dañ koy seet, seetantal ko, xool ko, waxtaane ko suñu biir, xam ne li ñuy def ci dëgg rek lañ ko teg. Waaye chaque direction générale bu ñëw avec ta communication.
Waaye ñun dañu sonn ci yi nga xam ni dañ koy def, parce que kenn buñ leen nangu gëm leen. Fi mu ne nii, ils veulent nous endormir. Lii li ñuy wax naan ku ki la ñu jox la 10 millions, ñu jox la 12 millions, mais au finish tu vas te retrouver avec quoi? Ñaata nit a fi def départ volontaire, tey ñu nekk dans des difficultés? Yéen IPM a ngi ni diñu topp, ñun ñoo ngi ni fees del ak faju pour IPM. Loolu yëpp buñ ko ci des dindee, lan lañ ci dese? Dara. Kon nag camarade, yëf yi xeex la. Tant que xeexuñu ko, seen projet yi ñuy def, tant que partagé wuñu ko avec le syndicat, yaakaar na ni xam ngeen ni SNTPT fu mu taxaw moom travailleurs yi moo ko soxal. Je vous demande de rester à l'écoute de votre syndicat. Syndicat SNTPT du mës a nangu nërmeel entreprise bi wala saax-saaxe liggéeykat yi. Kon nag camarade, salut.
Tey la 6, le 7, man le 8 lay tàmbali déglu mot d'ordre. Su ma déggee le 8 mot d'ordre, bunt bi lay tëj, tëj buntu bële taxaw lu ma ci góobe gar ko maag Union régionale de Thiès xaaw leen leneen nag. En tout cas Thiès SYTPOS ànd nañu ak SNTPT ci ànd bu rafet boo xam ni ñu ngi ciy liggéey ci benn dynamique boo xam ni foo ñu fekk, parce que lii wane ne ko tey ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, kenn demul muy Abdoulahat. En tout cas délégué yi ñoom ñëpp ñu ngi toog, Grand Ndaw aussi mi ngi fi, délégué SYTPOS, délégué SNTPT, ñu ngi en tant que union régionale SYTPOS SNTPT ànd nañu di yëkkatandoo di doorandoo fii. Te it bu ma wanoon yëfu ñàkk fayda moom xam na ma damay dem bàyyi ko fa, waaye heureusement bi mu ci àndee ci dynamique bi. En tout cas maa ngi lay féliciter camarade, di féliciter aussi camarade grand Gayo Ndaw, di féliciter aussi camarades yi fi nekk yëpp. Camarade SG AIBD, maa ngi lay féliciter bu baax, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm aussi. Gis nañu aussi sa ambition barki dem rek 1er mai bi à Dakar, sa revendication dégg nañ ko foofu, sa taxawaay aussi gis nañ ko foofu aussi. Alors AIBD aussi dégg naa yaa ngi fiy liggéey liggéey bu mucc ayib, te diggante AIBD ak fii Thiès benn la.
Ne ma da ngay dem poste, ma ne ko sama jàng nan laa koy def, mu ne ma demal rek. Kon man bëgguma leneen, ndax li ma téye nii ndono la, sama waajur mu ngi ci barzaq, yàlla na ko yàlla yërëm. Moo tax ma ne foo ñu woo ñu wuyu la, foo ñu woo ñu wuyu la, ka jege si ma postu suñu reeni xol, Ibrahima gor la. Foo ñu woo ñu wuyu la, foo ñu woo ñu wuyu la, ka jege si ma postu suñu reeni xol, Ibrahima gor la. Foo ñu woo ñu wuyu la, foo ñu woo ñu wuyu la, ka jege si ma postu suñu reeni xol, Ibrahima gor la. Foo ñu woo ñu wuyu la, foo ñu woo ñu wuyu la, ka jege si ma postu suñu reeni xol, Tata Nafisa gor la. Foo ma woo ñu wuyu la, foo ñu woo.